Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Démb nag dañoo gis Pawlish daa di ànd ak Saneex ak Awa Balde, moom nga xamante ne yaay ci yaayam yi la bokk, ñu daal di koy yóbbu ca Waali, mu daal di jéggalu. Pawlish nga ne ñun dinañ rus, ñun ñi ci waxoon dinañu rus, ñun kay duñu rus. Yow yaa siis sa siis ne yow yaa jiit ci Waali, keneen du ñëw. Bàyyi ñun ñu ñëw nag, ñun dinañ ñëw, ci la ñu bokk. Faramaareen gi munoo wax a wax a wax ba nit ñi duñu ñëw, ndax nag kër moom day màgg rek di dem, te buy màgg di day dem, day am ñeneen ñoo xamante ne dañuy ñëw. Yow faramaareen nga, boo sañoon yow rek yaa fay nekk di, ndax dangaa siis siis lii la dal nii yëpp dala yëbbeewu la ko. Xam nga loo ko yëbbee? Siis nekk ci kër ne yow rek a fay nekk, keneen du ñëw. Loolu nag munta nekk, munta nekk. Ñun dinañ ñëw, ñeneen ñëw, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen daal di ñëw, ndax nag waalee tollu noonu. Waali géej mbaambulaan la, nee naa la waali marée haute rek lay nekk, du nekk marée basse. Saa yu nekk marée haute lay nekk, ndax ay yëfam moo mel, moo bindoo noonu. Moom kilifa la, gaynde gi, gaynde gi kilifa la. Am na ñeneen ñoo xamante ne sax ñu ngi waaj a ñëw, yegsee guñu. Ñooñu bu ñu yegsee nag di nga dee, ndax dina ñëw. Te nag xoolal, ñun amuñu dara benn gàcce bu ñu ciy am. Gis nga boo génnaatee waxaat Waali la nga ko waxoon, dañuy génnaat wax la ay bal yekk la njaajaan njaay, duñ ci daw yotaa. Gis nga ni la Waali ñoree nga bëgg ko, xam nga nee nga Waali man yow rek laa bëgg, bëgguma kenn. Gis nga ñun ñii, ñun Waali rek lañ bëgg, ñun bëgguñu keneen. Waalee ñu ñor, keneen ñoruñu, ku dul moom ñoruñu. Ni nga ko bëggee ba wax ko yow ba ngay wax sax ndeysaan yaa ngi sëggande nii. Xam nga Waali boo koy wax yenn bal yi dangaa jàkkaarloowul ak moom, waaye boo jàkkaarloog moom face à face nii doo ko xool ci bët bay wax, parce que xam nga lu tax? Kilifa la te am na personnalité ak dignité gu day ni yow. Boo ko soree ngay wax ci moom, waaye boo ko jegee doo wax ci moom, leneen ngay wax lu dul loolu. Maa ngi félicité nag bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Saneex, ndax nee naa la dox na yëfu kilifa, kilifa noonu lay doxalee. Di félicité tamit Awa Balde moom nga xamante ne ànd na ak yow, ñu daal di lay jéggalu rek, nga daal di jéggalu Waali. Waaye nee naa la soxna Waali kenn du moom, mention spéciale à soxna Aydara Karara, ndax nee naa la moom wax dëgg fa yàlla bañ ko gisee ndeysaan mu nga sol mbubbam mu oyof, def ay caraxam, wane ne moom jéeg la te fees na place am, mot na sëkk li mu doon. Daa di ñëw toog waxtaan ak yow, dénk la ay kàddu. Gis nga xale boo yaroo doo dégg daali, doo dégg sa gan gi nopp. Xam nga looy dégg? Wiw. Boo reewee dégg ay bal. Boo yaroo doo dégg dara, waaye boo reewee da ngay dégg ay bal, dañ lay wax ay bal. Ñun nag ñun amuñu xolu ki ñaan, ñun li ñu Waali ñor rek a tax. Te keneen ku génn ku dul yow sax bu waxee ci Waali ñu génn wax ko ay bal, ndax ni nga bëggee Waali ba nekk moom rek nga bëgg ba Saneex jug ca di ca jooy, ñun noonu la ñu bëggee Waali. Ñun faramaareen yi, ñun Waali rek a ñu ñor, dara ñoruñ ci àddina. Ku dul Waali di woy ci Sénégal gii ñun ñorooñu. Xam nga ku ñu ñor? Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar sa kings of bi, gaynde gi moo ñu ñor, ñor gu xeere ba tax ñuy wax ci moom. Te boo génnaatee wax ko leneen, ndax nag am nga numéro téléphone am te xam nga këram, munoon ngaa dem ba këram ni nga def démb wax ko la nga ko bëgg a wax. Waaye boo toogee ci internet bi nga xam ne mbedd la, internet xam nga mbedd la, ku bañ a wax lu ñu lay tontoo moom bu ko fa waxee, waaye boo ko fa waxee ñun waxkat yi ñu génn tontu la. Amul dara luñ ciy regretté, mbaa dara luñ ciy daw, mbaa dara luñ ciy tiit, mbaa gàcce génn gàcce gu ñu ciy am, ndax ñun dañ koo bëgg ni nga ko bëggee. Yow nag sa problème mooy leen, Pawlish, ñëpp xam nañ ne dangaa bëgg a Waali, ci faramaaren gi nga bëgg bokk, loolu moom ñëpp nangul nañ la ko. Mais xam nga lan mooy sa problème? Dangaa siis. Xam nga loolu day am, nga bëgg nit bëgg goo xam ne yow doo ci bëgg a xejal kenn, comprendre nañ la de, nekk da nga bëgg a Waali ba mu jeex ci yow, nga daal di bëgg nag siis ñeneen ñi nga xamante ne ñooy ñëw. Mais loolu munul nekk. Waali ni mu toll montal mënulaa am yow kese. Rita day ñëw, keneen ñëw, keneen ka ñëw, keneen ka ñëw, ñeneen ña ñëw, ñu bëree ngi waaj a ñëw ñoo xamante ne nii dañuy ñëw. Ku ci am crise de jalousie nag dangay toog di mer, ndax Waali moom ñëpp a koy bokk. Te dégg nga li mu la wax démb, yéen ñëpp samay doom ngeen, naam sax am na ñoo xam ne mënu leen a jur, waaye Mariasine moo mel noonu, moom kilifa la. Kilifa nag day njaboote ñëpp, boole ñëpp uuf, wax fa wax ju rafet.
Mu ne Saneex boo ma waxoon, boo ma woowoon ne ma demal jëli Pawlish sax dama koy jëli. Kon xam nga kooku oyof na te wàccee na boppam. Wally ñun xam nañu li mu doon, ñun ñi ko jël bëgg ko def ko suñu xol, ñun xam nañu li mu doon. Donc ku xamul li mu doon nag mooy toog di wax ci moom yenn yi, mais ñun man de man xalaatuma toog sama àddina man ma toog man di wax Mar Yacine benn mot bu débordé, parce que xam naa moom li mu doon. Kilifa la benn, am na personnalité ak dignité ñaar, mat na li mu doon, te soxnaam soxna su mot soxna la. Xanaa kon ay wax day jeex, waaye bu ngeen bëggee génn ñenn ñi génn naan ña ci doon wax tey waaw dina soxna su mot soxna la. Xanaa kon ay wax day jeex, waaye bu ngeen bëggee génn ñenn ñi génn naan ña ci doon wax tey waaw dinañ ci ñaaw, dugg na fii génn na fii, kenn du fi ñaaw wala ngay rus, parce que dëgg lañu la wax. Te dëgg nag xoola pusa la rek, ku nekk danga koy for, te dëgg nag kooko duut rek mu daal di yëngatu, amul benn problème. Loolu la juboo nga ak Wally kay, alhamdulilahi rabil alamin. Siis gi ngay bàyyi nag, siis gi bàyyi ñu ñun tamit ñu ñëw, dañ cee am wàll. Yow rek moomoo ko te yow rek bokkoo ko. Ah Wally, Wally ñëpp la, Wally du pour yow rek. Ba ko Yàlla yi def Wally bi mu doon, defu ko woon pour yow kese. Jël nga sa wàll, jeex naam, sa wàll jeexagul, ndax nee naa la wërsëg ba nga am ca moom tant que jeexul doo ko bàyyi. Wërsëg ba jeexul, waaye li nga si jël noonu tamit bàyyi ñeneen ñi tamit ñoom it ñu ñëw, ah ñu am lu ñu mos ñoom it. Naam ñun sax toppeewuñu ko xaalis, ñun toppeewuñu ko xaalis, toppeewuñu ko alal, toppeewuñu ko oto, waaye dañ ko bëgg rek te Yàlla tax. Waaye nag bàyyi xëjalal ñi ngeen ñi nga xamante ne yaa ngi xëccoog ñoom te ñoom ñu bokk ci, xëjalal ñooñu ñu ñëw rek. Àddina amul solo, bu ko defee yéen ñëpp bu ngeen booloowee doon benn say rek, ah artiste bi day am jàmm. Te ñun sax dañ koy ñaanal tamit mu indi disque d'or, parce que wax yeeg yooyu noonu yëpp baaxul, te am na lu gën a am importance que wax ju bëri jeeg parler geeg yëpp yeneen yeeg yeneen yi. Xam nga lan moo gën a am importance? Wally dem indil ñu disque d'or, disque platine, parce que il est international te li mu war a liggéey li ci kanamam dafa bëri. Ñu di ko ñaanal loolu noonu yëpp mu daal di yegsi ci jàmm ak salaam, mu nekk njiglaayam. Mais man moom je pèse bien mais moom, et je te répète encore une fois, si tu fais la même chose, je te répète la même chose de te dire ce que j'ai envie de te dire tamit dama la koy wax. Man moom boo génnaatee wax Wally ma waxaat la ay bal rek. Ñun duñu daw te duñu kii. Da nga koo bëgg ñu bëgg ko, da nga koy respecté rek ñu respecté ko, ñëpp respecté ko. Waaw, ñun respect ak réciproque bi rek lañ soxla, ngeen jox ko Wally, amul leneen. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, dañu gis bébé Binta mu daal di génn moom tamit, ah di daal di am ñu muy clash di wax ne mu ngay wax bay dënnam di jug. Xam nga Sénégal nee naa la kuy xaritoo xaritool ak sab liggéey, waaye boo buggee jël ay téeméeri xarit di xaritoog ñoom, coono rek ngay am, ndax nit ñi dañoo foo, nit ñi léegi dañoo foo, hypocrite, égoïste, duñ la wax dëgg, naa feeq. Donc man bébé Binta benn chose rek laa lay wax pour nga noppalu ci àddina: xoolal ki nga xamante ne doy na la nga ànd ak moom. Waaye dama ne la jëlal sab liggéey rek nga daal di koy def xarit, ndax boo ko defee rek doo sonn ci àddina. Maa nga gis bébé Binta ngay wax ba dënnam di yëngatu. Ay waay Sénégal, Sénégal moo neex. Bébé Binta de am na ñu muy waxal, nee na ko sonal ngeen ma, lakkal ngeen ma, yéen ay dëmm ngeen, da ngeen maa lekk ba ma wow. Bébé Binta lekkuñu la de, dangaa doon taay fin car macha allah, yow taay fin nga, xale bu jekk nga, bul am yaram, yaram baaxul. Ñun ñi am yaram sax ñun dañuy naan limon pour jeex. Sa yaram boobu yaram bu naturel la, bu si wutaat leneen mu lay sonal. Yaram bu bëri poqataan yuy xasaw di ñaq la lay indil. Sa tànk yii di booy doo mën a dox, boo doxee mu boreeku di metti. Naam sax man moom rëyu ma, man moom maa ngi maintenir sama tir, waaye am na ñoo xam ne dañoo rëy, lu ne ñu ngi koy naan pour jeex. Waaye yéen ñu sew ñi ngeen bëgg a naan, ah da ngeen di naan lu leen di may yaram, bu leen ko def. Yaram baaxul, yaram bu bëri baaxul. Bébé Binta, maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di la wax ne yow xale bu baax nga vraiment, fi nga teg sa tànk noonu baax na, ndax am nga jom, am nga personnalité. Waaye bul génnati wax, ndax génn di wax wax yu bëri yooyu ak di xas ay nit ak di leen ŋaañ day wàññi sa personnalité. Comprendre nga? Wax ba naan nit ki dëmm nga, xam nga dëmm moom boo koy jiiñ nit day fekk nga fekk ko muy soccoo yeel ya. Ah en tant que daal grande sœur wala tante, maa ngi lay conseil ne que bul génnati di wax ak ñooñu. Gis nga nit bu la yéenewul jàmm, buggu la, danga koy jël teg ko ne nekk ci sa bopp. Waaye boo buggee lu mu la def nga génn wax, day jàpp ne yow la mu la def metti na la. Kon ñooñu nga naan ñoo lay lekk ba nga jeex, bu leen jàppee ne sax ñoo lay lekk ba nga jeex. Yow forme bu rafet nga am, te yow car macha allah, ah Yàlla dalaa bind nga doon taay ko kaa.
Nee naa la bu ma jógee ci bébé Binta nag, damay ñëw ci femme boobu nga xamante ne ndeysaan moom it mu ngay gaaruwaale Fanta Mbuub. Xam nga internet bi moom, TikTok moo neex de, da ngay gis ñoo xam ne ñoom dañuy xuloo, mais doo gis ki ñuy xulool. Kee daal affiché na Fanta Mbuub, nee na borom na tey wax na ci Fanta Mbuub ne ko dugal nga ma kaso, léegi nag fan nga ma bëgg a yóbbuwaat? Waaye jigéen ñi, man lu tax ñu am crise de jalousie? Jigéen ñi dañu am crise de jalousie. Crise de jalousie baaxul parce que da lay jox goitre, da lay jox goitre et puis da lay déstabiliser ba pare da ngay dépérir, kenn du xam looy nurool. Àddina boo ci nekkee, xoola, dundal sa dund bu la kenn teree dund. No stress, happiness, legalize. Ku la teree dund ku ne mi ngi dund dundam, te kuy déstabiliser sa vie da nga koy jël nga teg ko nale, démystifier ko, dund sa dund happy. Jalousie, crise de jalousie baaxul parce que da lay jox goitre, da lay jox goitre et puis da lay déstabiliser ba pare da ngay dépérir, kenn du xam looy nurool. Àddina boo ci nekkee, xoola, dundal sa dund bu la kenn teree dund. No stress, happiness, legalize. Ku la teree dund ku ne mi ngi dund dundam, te kuy déstabiliser sa vie da nga koy jël nga teg ko nale, démystifier ko, dund sa dund happy. Mi moom mi ngi expliqué, nee na moom duggoon na kaso, génnaat na, ne Fanta Mbuub loo ma naral, dugal nga ma kaso, génn naa, léegi lan nga bëggaat ci man? Laa ilaaha illallah. Ay waay Sénégal, Sénégal, gars yi dañuy waxante ay bal, duñ ci rendre compte. Ah, nee na ko suulal nga ma béy bu ñuul, ma dugg kaso, léegi nag lan nga naraat ci man? Sénégal nañuy rafetal, nañuy yéene wante jàmm, nañuy bëggante. Waaye en tout cas daal man moom kontaan naa ci sama gaynde gi, sa Kings of le golden boy de Faramaren. Ah, ki nga xamante ne nee naa la date yu xeere la yor fale ca Europe, war koo joué ji. Du benn date, du ñaar, du ñett te du ñeent, ay dati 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 date la yor yu xeere yu mu war a joué Allemagne, Espagne, Italie, Angers, Belgique, ca Belgique. Nee naa la date yooyu noonu yépp, Maria Sin may sa biga, Maria Sin Mar sa Kings of. Mais nag xam nga lu ma gën a neex nag ci juboom Waly gi ak Pawlish? Non, li ma ci gën a neex mooy feccu Awa Balde yi. Non, Awa Balde dafa am style ndeysaan. Feccu Awa Balde yi, Awa Balde mën a fecc nag. Xam nga nit fecc moom du ŋàppee ko kii, di nga taxaw fi ngay tax fi nga taxaw di fecc fecc yu neex. Awa Balde dafa fecc fecc yu xeere. Ñi xam ñi nga xam ne xamuñu nit ku am style duñ ko xam, mais man dama xam nit ku am style, te Awa Balde dafa am style. Awa Balde, man bokk naa ci sa fans yi de. Awa Balde fecc na fa fecc yu neex, xoola fecc yu xeere yu stylé, ba pare yëkkati xaalis ndeysaan may Waly. Waaye nee naa la juboole na Pawlish ak Waly, ñun Faramareen yépp loolu kontaan nañ ci. Waaye Pawlish, yow it bul jàpp ne ñun sa ay noon lañu ba dañoo génn. Ñun boo génnaatoon tey, man moom boo génnaatoon tey wax Waly loo ko warta wax, ma génnaat tontu la ay bal. Man moom foofu laa tollu. Man bu ma bëggee nit bëgg naa ko, te sama nit ku ko wax dara ma taxaw défendre ko. Sama vidéo xoola beree fag yaa xayti mulaana, ah, waru ko woon a am. E Ousmane Noreyni, sa jigéen bi fecc na fecce yu xeere, fecc mu neex mu stylé. I love you so much. Thank you.